Loolu du politique, loolu jëf-jëf agression bu bon la. Moo tax loi boobu, il faut que ñu xoolaat ko. Loi dong la woon, ay nit dong ñoo ko nasoon, ñu ñëwee Yàlla dong ñoo ko nasoon. Ay nit yu jub ñooy ñëw dindiwaat ko pour dëgg am ci Sénégal. Fu ñu arrêté yi ñuy def. Lii presque 100 personnes ñoo dee ci ñoom. Il y a des jeunes yoo xam ne ñu leen di dóor bal ñuy daanu, ñu ngi yoroon drapeau Sénégal. Ci ñoom, il y a des jeunes yoo xam dañu liggéey ba wàcc, bokkuñu ci manifestation.
Ñu rey leen ci.
Mais même ñi bokk ci manifestation yi, kenn amul droit rey leen. Léegi loolu da nga koy dugal ci amnistie.
Après mu jeex noonu ba sax.
Mais Macky Sall, li mu bëgg Sénégal, duñ ko accepter. Jël réew mi jiitu ko, def fi lu la neex. Sàcculoo sa ay nit ba noppi bëgg leen a protéger. Dégg naa ñu naan kenn ku nekk yaay responsable sa ay acte, donte Macky Sall moo la jàppandaloon nga def ko. Mais man, li Moustapha bu 2A TV wax laa gëm. Képp ku ñu topp sa dossier, bu ñu toppee lawtan gi, ci Macky Sall lay teere jee. Moom mooy responsable lépp tey du xew Sénégal.
Ah, moo jiite woon.
Et ñu accepté ko affaire amnistie, ah, mu dem nekk cag-cagu Macron, ñu bàyyi ko foofu muy def cag-cagu Macron. Duñ ko nangu ñun.